Loolu la ñu waxante. Ah, dëgg Yàlla, dafa ne ma def na recours daal, mu ngi en cours, lii la ma wax. Mais ndax am naa si accès wala amu ci accès, loolu wax dëgg Yàlla wóoru ma. Peut-être mën na ko wax sama yeneen mag ñi, mais man loolu wóoru ma.
Bien sûr. Aja ko am question bu amul ma dem. Aïda, man sama beneen question mooy que souvent dañu gis xeex bi, waa kër Aziz Dabala lañ ci gis ñooy ñaxtu te mu nekk double meurtre. Ana famille waa kër Waly, danoo bàyyi mu sedd wala danoo participé ci xeex bi wala lan la? Parce que ñi fi am yëpp gisuñu leen, seen taxawaay ci lii lan la?
Wax dëgg Yàlla, muy point de presse bi ñu njëkkoon def, bu mu amee déggante nañ ak ñoom, mais ñoom dañoo amoon lu leen fànkal ba tax jour boobu ñëwuñu. Mais bii nag bu ñu ko defee, man boog man bu nekkee man wax dëgg Yàlla déggante wu ma ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Mais yaakaaruma tamit dañoo bàyyi, ndax bee passé dañoo jàppoon ñoom moo tax, mais bii nii man moom waxuma leen, waxuñu leen dara.
D'accord, seen avocat lan la mujjee teg seen nopp? Ndax liggéey bi ci war dëgg mi ngi koy def, parce que moo leen nekkal foofu. Est-ce que taxawaay dëgg-dëgg mi ngi koy matee ak lan la teg seen nopp?
Ah, wax dëgg Yàlla, man affaire avocat bi moom, parce que mënuma cee sori, parce que moom lu mu ñu waxoon booba tey rek, ñun ci lu moom la ñu wax. Bu ma mujjee déggante ak moom, nee na ma carrément déposé naa, mu ngi en cours, mais le premier incha Allah la avocat yi di reprendre. Loolu rek la ma wax. Wax dëgg Yàlla, amul affaire gi daal, amul benn avancement. Amul benn avancement. Fu mu taxawoon daal, en tout cas fa la taxaw si double meurtre boo xamante ne dañ leen a rey, même pas 4 jours ñu jàpp ci 7 personnes.
Ñu bari ñu koy gum-gumee ci suuf naan peut-être li tax ñu bàyyi Nabou Leye, mën nañ xëy un beau jour bàyyi ñeneen ñi. Nga wax lan li nga xam ne mooy justice, parce que nee li ñu def ba bàyyi Nabou, mën nañ xëy bàyyi ñeneen ñi te du ngeen yëg. Nga wax lan justice, alerte leen pour ñu xam ne tam double meurtre la.
Justice daal leen rek laa koy wax, nañu dimbali ngir Yàlla. Waxuma sax si affaire de Aziz Dabala, ngir Yàlla, képp ku ñu rayle na yoon def liggéeyam, yoon na def liggéeyam. Ñun leen rek la ñuy xeex, na yoon def liggéeyam, parce que rayal nit nag neexul de, ñu rayal nit barke Seydina Mohamed neexul na. Ngir Yàlla yoon def liggéeyam, parce que lu ñuy muñ metti na ba fi metti di am.
Acca gars yi, ku am question.
Aïda, ci loolu nee nga dossier bi amul benn avancement boo xam ne léegi est-ce que yéen ñi nga xam ne yeneen famille Aziz Dabala wala famille Wally foofu leen mën ngeen changer avocat wala ngeen renforcer avocat am yeneen pour xeex bi dina mën a gaaw?
Waaye instant bi ci loolu lañ nekk, ñoo ngi bëgg a renforcer avocat, ci lañ nekk.
Acca, bu amul question ñu jël keneen, day maama wala keneen.
Ndeye Mama.
Ay de micro. Joxal Ndeye Mama micro.
Takkal li maa ngi loxo. Takkal ma bi waaw fii.
Moom kenn du ko yokkal sa baat fii. Kenn du ko waxal ci kaw.
Sama ngeen bàyyi ma may wax.
Aywa. Acca day maama, ginnaaw bi la nuyoo, jotaay bi lan moo ko sabab? Yow sa kàddu lan lay doon?
Waa asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay ji toog ak ay bokkam yëpp toog jege ko, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, ndax ñàkk na koo xamante ni ku jafe amaat la. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Di nuyu ñëpp nag, ñi nga xamante ni ñoo ñëw fii ci suba ba tey, yéen a ngi taxaw, yéen a ngi xaar li ngeen ciy wut, Yàlla na ngeen gis lu kawe seen njort. Maa ngi nuyu ñëpp. Li sabab nag li dajaloo bi ñu dajaloo, li ko sabab mooy bii paase man moom ñëwuma woon, ndax damaa xëy woote Samba Nguer ne ma pare nañu, ma toog, waaye damaa naroon ñëw, ndax man Aziz Sy lu mu mës a nekk maa nga ca, daw ma ci moom dara nag. Dégg naa ci lu ne, woo nan ma téléphone bu ne, Ne ma noppil, munu ma noppi ci mbirum Aziz. Li tax ma ñëw mooy yoon na def liggéeyam, na yoon def liggéeyam ci mbirum Aziz Dabala bii. Yoon nag noppi na, yoon noppi na, dégguñu ci yoon dara. Ousmane Sonko, président Diomaye Faye, yéen ñu nu jël réew mi teg ko ci seen loxo ci nag ci défendre leen ba teg leen ci loxo àdduna nag Sénégal ba mu daj, ngeen jiite ñëpp. Man de tey man Dieng, yéen a tax ma ñëw, yéen a tax ma bëggoon a jàkkaarloo ak caméra yi, jàkkaarloo ñëpp wax, ndax dafa metti. Boobu ba tey lii ngeen doon jooy fii ne 44 Caaroy 44 ne ay tubaaba nu ko def, ngeen koy jooy, munoon ngeen ko jooyee fii lii ñu nu def fii ci sunu réew mii muy metti lool nag. Ñu rey ñaari bakkan bërki démb boo njaay ngeen di def caravane ca Ndar, caravane bu rëy ca Ndar, ñu gaañ ci ay xale, gaañ ci ay nit, kenn faatu leen, dañ leen gaañ, yàlla na leen Yàlla may wér. Ngeen jàpp ci 80 personnes, 80, waxuñu huit personnes yi ñu jàpp démb, 80 personnes ñëpp ngeen jàllale leen. Démb ngeen ni jàlle na nañ ñi, bàyyi nañ ñi bërki démb. Te ngeen ni mbirum Aziz Dabala ji mënuñu cee am lenn lu ñu leer ñun. Boubacar Gano, yéen a ñu boole nag jiite, yéen a boole jiite ñëpp, yéen a njaboote ñëpp, yéen a njaboote ñëpp. Mbir mi dafa war a leer nañ, ndax koo xamante ni ku am baat, ku am jom, ku nangoo liggéey, ki nga xamante ni ñëpp ci moom lan yaakaaroon. Artistes yu bari ñëwuñu, benn artiste ñëwul, moonte ñëpp ci moom lañu yaakaaroon. Ñu bari bu nu feeñee tale wala ñu siiw ci loxoom la jóge. Kon loolu waral loolu ba ñu topp ko ba tax ñu toog di jooy. Yow nga ngeen jiite Ousmane Sonko, Diomaye Faye, ngeen jiite ñun ñi yaakaar leen. Barki Seydina Mouhamed, ni ma yaakaaree woon kooku yaakaaree wu ma leen ko woon. Man nday maama ni ma ko yaakaaree woon, nga xamante ni lu ma am moom la, fu ma dem moo ma fa yóbbu, lu ma gis moom, ku ma gis moom ma wane leen moom. Kon nag justice dafa metti, metti na, metti na trop.
Ci côté artistes yi, ñu gis xeex bi Aziz mondial la woon. Mais ñu gis xeex bi tam même bu ngeen ko waxu tam wéet ngeen ci. Aziz international la woon, mais gis ñu benn artiste bu taxaw bu présenté ne lii naqari nañu. Bañ ca pare France daal di xëddee, du woykat du fecckat, ku dul yéen ñi nga xam ne yéen a bokk moom benn gox. Lan mooy problème bi?
Man lii problème bi li ma metti lenn kese la ci artiste yi, muy Aziz. Fu mu mësoon a wax, première waxam bu ne maa ngi nuyu, du ñu nuyu de ñun, danaan maa ngi nuyu